آياتي أذكر شكرا الذين سربوا من أسبي وللجنان خربوا أستاية لا ترى لخيري مجزاة بانت لحسن خيري يجود للجواد بالجياد وسن ليكون سنقيادي أهياني الباخي بلا إماتة ولا تنسين ولا سماتة هادني الباقي كتاب السماء ولا ألاخي كل من تهسما هني جزاء ولدتي والولدا خيرا كثيرا لا يسال خالدا نفاني بالمصطفى المصطفى علي تسليما ونفان في داخل إلى سجور من سقر لي خلق بقاء.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi nga xam ne ñoo safoo seen télévision Mafatihul Bichri International. Ginnaaw bu ngeen dégloo xasida yu am solo yooyu, waaye ngeen gis mbooloo mu am solo mu takk moomu, di ngeen xam ni kon ba tey ñu ngi ci bisub borom Daaru Muxti bi. Niñ leen ko waxe woon, bi ñu xëyee ba tey di amal ay ziar lenn ci kër yi kilifa yi. Waaye fii nu ñëw nag, mbokk yi, mooy kër sëriñ Maam Thierno Mbacke moom sëriñ Abbas Mbacke borom Daaru Muxti. Yàlla na ko suñu borom yàggal lool te wéral ko. Xam ngeen ne bi nu ñëwee fii nga xamante ni mooy këram ci Xuraa, nga xam ne bokk na ci quartier yi nekk ci Daaru Muxti ci ak sanc, muy quartier bu am solo. Bi nu ñëwee ci kër gi, fekk nañ fi ay bokki boppam, waaye fekk nañ fi ak njabootam, waaye fekk nañ fi daayira yi, waaye fekk nañ fi ay mbokki taalibeem. Ñoom ñëpp ñu ñëw di amal seen ziar comme noonu nga xam ni noonu la ko sëriñ bi diglee. Waaye loole mënu ca dikk, yàlla na ko sun borom defal, te mooy inna alladina ila sarsaara xat xasadu siyaarati faaraxu daare ni aw saara. Ñu ngi jaajëfal baax bokk yi nga xam ne fekk nañ leen fi ñoom ñëpp ci seenu jàpp. Bi nu ñëwee nag, sëriñ bi, ginnaaw boo xam ne mbokki taalibe yi amal nañ seen ziar ba noppi, jël na ay kàddoom dénk ko sunu benn mbokk taalibe, muy ku ñu xam di ab jànkatu xasida, muy sëriñ Mor Talla, mu yëkkati ay kàddu ci turu sëriñ bi. Waaye bu nu noppee, dina am beneen soxna boo xam ne dana yëkkati moom it ay kàddoom ci turu donga yi nga xamante ni ñoo ñëw di jëmmal si seeni ziar fii nga xam ni mooy kër sëriñ Maam Thierno Mbacke moom sëriñ Abbas Mbacke. Yaakaar naa ni mbokk yi nga xam ne ñu ngi teewlu seen télévision Mafatihul Bichri, rawatina ahlu xasida, xam nañ kan mooy sëriñ Maam Thierno Mbacke ngir taxawaay bu am solo bi nga xam ni mi ngi koy def ci bisi xasida yi, rawatina ci dëkk bële nga xam ne mooy Espagne, te ñu waajal seen bis la 27 bi nu nekk, incha Allah. Kon mbokk yi, dama leen jox rek sëñ Mor Talla mu jottali kàddu yi nga xam ne mu bàyyi ko ci sëriñ Maam Thierno. Yàlla na ko suñu borom yàggal lool te wéral ko. Bismillah.
Aouzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barkeb Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, barke Maam Thierno Ibra Fati. Ñoo ngi nuyu bu baax di ziyaare sëriñ bi ci ndigal li nga xamante ni suñ borom dogal na mu bàyyi ko ci moom jëm ci ñun, ñu war ko wéyal. Mu jox nu kaddu ñu soññee ci ak taalibe ak pas-pas, ndax moom mooy aw doxalinam, mooy aw doxinam. Ginnaaw buñ ko nuyoo nag bu baax a baax, di ko siyaare, di ñaanit mu yàgg fi lool te wér, moom Maam Thierno Mbacke Ibrahima ibnu Serigne Abbas Mbacke xalifa moom borom Daarul Moxti. Ñoo ngi ñaan Serigne Abbas yàgg fi lool te wér, yàlla na yàgg ci xilaafa gi, ni ko ku baax ki waxe sànq, ñaanal ko ni yàlla na am ay téeméeri at, amin, yàlla na ko yàlla nangu. Ñuy siyaare mbokki taalibe yëpp ci bis bu tedd bi nga xamante ni mooy bisub murit yi, ndax Serigne Moussa Ka ma ngay wax ca way wa keroog ba Cheikh Bamba fanaanee Lambinaas, murit yi mbég nan mbég moo xamante ni jooyloo na France. Waaye nag keroog bi Maam Thierno jàkkaarloog Serigne Touba fa Ndar, keroog wax na ne Thierno bég na ba nar a faatu ngir xool magam ji di bànneexu ci jëmmam ji, di ko xool te xam ni nii ma ko bàyyi woon ak njaboot gi, bi mu ñibbisee noonu rek la mel, dara manqué wul ci Sëñ Touba. Mu am juróom-ñetti at yu manqué tuuti ànd ak tubaab bi, te Serigne Moussa Ka dani tubaab bee tax ñu gëm Bamba gëm gu wér, te ñoo raw ñi raw ci bon, te ñoo fiiroog Serigne Touba. Ndax firaaw na li muy bon bon mënul woon a defar kënu, Namruus li may bon bon mënut a defar puur.
Waaye tubaab yi moom mën nañu defar kënu, mën nañu defar pour, te ñooñu ñoo ànd ak sëñ Touba juróom-ñetti at andi ko, te sëñ Touba yóbbuwul lu dul xalima ak daa ak pas-pas ak alxuraan. Kon nag pas-pas boobu sëriñ bi am ba nga xamante ni bis bii pas-pas rek ko lal. Bu sëñ Touba yónneewul woon ñu jëli maam Thierno andi ko, yónni maam Cheikh Issa Diène, maam Thierno Daarul Muxti la koy xaar. Kon balay sa ñoo ngi lay siyaare bu baax, di siyaare mbokki talibe yi bu baax a baax. Ah, ki tax nag Yàlla dogal xame bi ak cofeel gi am te mu jaare ci moom muy Sëriñ Makhtar Diouf, ñu koy siyaare di ñaanal waajuram mu jigéen wi soxna Bambi Diouf. At mu jot danaa nekk ak daan na nekk ak moom fii, waaye Yàlla daa dogal mu nekk ci réew yu sori ya, nekk ba Amérique, waaye xolam ak xelam yépp mi ngi ci bis bi. Ah, di waajur ci Sëriñ Maam Thierno. Maam Thierno def ko waajur muy ku ko sopp lool, jël njabootam jox maam Thierno mi ñu jébbalu ci moom. Kon Mbàkke ñoo ngi lay siyaare bu baax a baax. Kon nag pas-pas boobu nga xamante ni moom la sëriñ bi bëgg ñu fàttali ko moom, yaakaar naa ni ci màggal gii ku ci nekk war ngaa xalaat ni mooy sa màggalug bopp. Ndax wax nañ ni keroog maam Thierno bi muy rendre service sëñ Touba, bagage yi nga xamante ni moom la ko sëñ Touba dénkoon. Ndax ku ne xam na ni bi mu bàyyi ko Mbàkke Bari Jolof, bi mu waree ci fas wi muy awnullaahi di daaba ju sell, sëñ Touba bi mu yéegee rek, bi mu doxee tuuti, daa jël loxoom ndeyjooram teg ci boppu Cheikh Modou Moustapha, jël beneen loxoom teg ci boppu Cheikh Modou Fadal, ni ko dénk naa leen Yàlla ak yonent bi ak seen baay Thierno. Ndénkaane loolu foofu lu toll ni sëñ Touba jël ak njabootam, tudd ci Yàlla, tudd ci yonent ba pare jël ko jox ko maam Thierno, am na ci moom yaakaar. Daal di dox ab jéego, daal di ayu Thierno woo ko mu wuyu, mu ni ko rikk daal dénk naa la, na nga am ngor, na nga am jom, na nga am ngor, na nga am jom. Te ku ne xam na ni maam Thierno ku am ngor la, ku am jom la, ku am aw fit la. Mbaaxaan ba muy seere maam Thierno nee na ba ma ko fekkee Daaru Marnaan, rocci sama jaasi ji, dóor ko ci perom sàkket mi ba mu dugg lu bari ci suuf si. Maam Thierno maa ngi ko fekk mu yor ab jukki, nee na dafa siggi dani ah, boo ñemee woon de doo ko dóor ci lu dul fayu, da nga koy dóor ci kiy fayu. Waaye keroog ba muy mu ni ma ak ñaareel bi ma dellusiwaat di ko ñaan ay fas, nee na ma bi ma mayee keroog ñaari fas, xar kanam ba ma gisoon ca booba, xar kanam boobu laa gisaat rek, soppikuwul. Sëñ Tuubaa dénk ko njaboot gi, dem ci géej gi, mu am jom lool. Sëñ Tuubaa lam ko waxoon lépp mu def ko ci njaboot gi, bun bon, bun buun, bun saalañ. Wax nañ ni bis bu jot doomi sëñ Tuubaa yi am xar la leen daa reyal di leen ko jox. Am na bis mu am fu mu leen dëkkal, tawat ju metti dugg fa ba sëñ Baara nar a dem ci loxo. Keroog lan wax ni keroog la maam Thierno musa tuur ay xéewal, daan ni benn doomi sëñ Tuubaa bu naree faatu ginnaaw sëñ Tuubaa mu ñëw mag koy laaxaan, Yàlla na jote, Yàlla na ma jote sama bakkan bi wala bakkanu soxna Faati Isa wala bakkanu sëñ Modou Awa Balla bii nga xamante ni moom laa njëkk a gis. Xoola ñetti bakkan yooyu moo garanti ngir doomi sëñ Tuubaa, ñetti bakkan yooyu. Ku ne xam na ni ku ne xam sa bakkan dina la jaral lu ne. Moom mu jël bakkanam ak bakkanub soxna Faati Isa bi nga xamante ni moo njëkk a jébbalu ci sëñ Tuubaa. Soxna Faati Isa la sëñ Tuubaa njëkk a am ci taalibe. Te boobu sëñ Tuubaa mi ngi toll ci ak raw. Raw nag buñ ko waxee, ñi dégg wolof dinañ ko xam, ñi déggul wolof mooy doon gune tout tànk parental. Mu ànd ak soxna Jaara, ñu ab goj di wut am ndox ngir borom goj bi yàkkamti goj bi, ñu yàkkamti ba goj bi tàbbi ca biir. Ñu jaaxle lool. Sëñ Tuubaa ngi ci ginnaawum soxna Jaara, daat koy def nii ba soxna Jaara ni ko, mu ni ko boo wóoloo sa mbokk ma dimbali la. Soxna Jaara ni ko mooy man maay moom. Ahmadou Soxna Buso moo jur Maam Asta Waalo mu jur ma. Ahmadou Soxna Buso moo jur soxna Asta Mbàkke mu jur soxna Faati Isa mu jur maam Cerno. Kon la loolu la soxna Faati Isa dencal jeneen bu doon jigéen waxee na ko bu yàgg. Sëñ Tuubaa ne leen làqatu leen ci ginnaaw geer gi, ñu làqatu ci ginnaaw geer gi. Sëñ Tuubaa taxaw toog ci pind bi, génne ko duyal leen ba noppi nekkaat lam nekkoon. Kon sëñ Tuubaa kenn xamu ko. Mu jël njabootam googu dénk ko maam Cerno. Tawat ju metti dugg, mu garanti loolu. Ñu wér, mu nekk ak ñoom ci pas-pas, nekk ak ñoom dëkk bu mu dëkk ñu lakk ko. Maam Cerno di tuxu tuxoom yu bari yooyu, waaye nag yor yoon wi, yor njaboot gi, yor lépp, yor léppi sëñ Tuubaa ak fit ak jom ak ngor. Kon loolu mooy pas-pasu yoonu murit. Murit boo gis sëñ Tuubaa dani ki bëgg a doon, ki bëgg a am melow murit dëgg na mel ni maam Cerno. Ba muy wàcc ab liggéey laxasaay gaa ngi ci ndigg li. Waaye bu dee sariya ku ko gënoon a am amul, bu dee sunna, bu dee àqiqa, te yii yëpp daa amoon ci kër maam Cerno te yàqul dara ci bëggu sëñ Tuubaa ak liggéey bi ak liggéeyal ko.
Nga xamante ni Sëñ Tuubaa rek la bëgg, moom la doon liggéeyal. Kon nag li sëriñ bi wax lu am solo la. Kon màggal gi, murit bu ne war naa bàyyiwaat xel lu baree baree bare bari ci lii ñuy defal Maam Thierno, ndax nag ñun dong la dimbali. Ndax Sëñ Tuubaa da bi mu koy damaa wax sànq ni bi muy rendre service Sëñ Tuubaa ak yëf yi, dan ni war ga wa desoon ak xalima ya da ko koo delloo. Néeg ba nga xamante ni moom la Sëñ Tuubaa mujj jaayante ak moom, der ba ak la ca nekkoon raful. Sëñ Tuubaa da koy xool ba càgg ni ko: "Thierno, wallaahi su fekkoon te yaa dem ma toog, est-ce que man dinaa ko mën a nii?" Waaye xam nga Thierno, lu la ci Yàlla faye? Mu ne teg, mu ne ko bu ëllëgee la Yàlla yor, yonent bi yor ko, ma yor ko, yaa koy séddale. Sëñ Mahmoud Mbagere daal di jug ndànk, daal di dellu ca moom, jox Maam Thierno boppam, daan ne ko bu ëllëgee du ma naa naa ba ak nii ba, damay jug rek di jubal ci Maam Thierno. Kon Sëñ Tuubaa bi mu ñëwee laaj na ko lépp ba mu des murid yi. Kon bu ëllëgee lu waa yor Maam Thierno la koy jox. Te gis nga sëñ Mahmoud Mbegere doon góor Yàlla gu mag. Maam Thierno bi mu wàccee liggéey, Maam Thierno dani na ngeen dem ba ci digg almeer ya ngeen denc ko fa. Ñu laaj ko lu tax, mu ni bu ëllëgee bu ñëpp dekkee ñëppay gëlëm, waaye Mahmoud lamp lay doon di leen leeral, moom du gëlëm. Te Maam Thierno rek la yaakaaroon. Képp ku ñuy dégg, ku ñuy tudd, Cheikh Aliou Diouf Lambaye, Cheikh Samba Diop Sam, mag yooyu ngay dégg yëpp, Maam Thierno leen defar. Ñoom ñëpp Maam Thierno moo leen defar. Cheikh boo fi dégg, Maam Thierno ay defar ba nga baax, nga ñëw ci Sëñ Tuubaa, mu xool ni Thierno mat la, mu daal lay tifli, ñaanal la nga dem. Kon pas-pas boobu mooy gëm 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 sa bopp. Loolu Sëñ Tuubaa indi woon ci réew mi, muy worma, pas-pas bu dëgër ak worma ju dëgër joo xamante ni Sëñ Tuubaa day xam ni nit ki daa war a fonk boppam, nit ki daa war a bëgg boppam, nit ki daa war a xam ni lépp lu baax lu ne moo ko war a moom. Sëñ Tuubaa kat loolu la ñu digal, dañu woon man borom njariñ laa yoo xamante ni awma dalay ror, wallaahu yansuru nii wal xalqu tatba'u nii fil barri wal bahri sa nafxin bila dararin. Te nit koo gis am na njariñ, am na lor. Sëñ Tuubaa nee nag man awma daray lor, sama lépp njariñ la. Waaye mi ngi ko feddaliwaat bi mu demee ci géej gi ba ñibbisi: ijal rujoe ilaa xaw mi saadatana wal tak fi naa yow ma jam xi xalxi niiraana. Ñun àjjana rek lañ bëgg, ragal sawara. Waaye Sëñ Tuubaa moo nu dimbali ba tiit tiit yooyu ak nëx-nëx yooyu mu dindil nu ko ci tukki bi. Waaye nag lépp ngir Maam Cerno Ibra Faati Mbakke, jàmbaar jooju muy maami waajur kii jëmm ji toog, muy jëmm ju tedd di Maam Cerno mi nga xamante ni moom lañ ko duppee, waajuram di Sëriñ Abbas mi nga xamante ni moo nekk ci xalifa bi. Sëriñ Abbas jëmmi Sëñ Murtala la yoroon, góor Yàlla daana génn dem ci réew yoo xamante ni nit ku ñuul ñemewu faa dem, ci réewu Afrique yi di dimbali ay nit. Am na ñu bari ñoo xamante ni tey buñ xemmeemee yoonu murid bu dugg ci jàkkaarloog Sëñ Abbas mi taxoon gis ko, bëgg ko, mu defal leen teraanga joo xamante ni ñu xemmeem yoonu murid ba ñëw di siyaari daaru. Kon Mbàkke, Yàlla na fi yàgg lool te wér. Li sëriñ bi waxoon ci ay kaddu yoo xamante ni mënoon nañ koo bëgg a yëkkati, walaay lott nañ ci, waaye ak xër ak bëgg ak am ci moom yaakaar moo tax ñu jëfe ndigal li rek. Waaye li ñuy def moo nu ko dàq fuuf, ndax moo ca bokk nag. Waaye nag day am loo xamante ni nit bu la bëggee dimbali rek, dañuy ndigal loo gis ndimbal la nga ca wet ga. Ndigal lii mën a jox ndimbal dong la ci teg. Kon Mbàkke, ñoo ngi ñaan nga yàgg fi lool. Jërëjëf. Yaa rabbana bi hurmati abbasi wa hamzati anni fi kulla baasi. Sëñ Tuubaa doom jum am yonent bi la ko tudde. Maam Cerno doom jum am saaba ya la ko tudde. Talxata, Jubayri, Abbas, kooku ñooñu ñoo xam yonent bi, ñoo ko dundal, ñoo dundal sunna, ñoo dundal ñëpp. Kon ba lay sa ñoo ngi ñaan ku fi ñëw ren, bu déwénee Yàlla nga ñëw. Lu waay man ren, bu déwénee Yàlla na man lu ko ëpp. Suñ xol sedd na lool ndax télévision bi nga xamante ne mooy Bichri TV, Yàlla dogal ñu bàyyi seen yitte yëpp ñëw kër Maam Thierno. Ñoo ngi ñaan Yàlla na télé bi gën a yokk, ña fay liggéey suñ borom dolli leen jàmm, ñi koy seetaan te di ko bégee suñ borom dolli leen jàmm, ñu yàgg fee ñëw, yàgg ànd ak sëriñ bi màggal gi, te luñ fi màggal Yàlla na ko suñ borom nangu. Te Sëñ Tuubaa ko waxoon ne Thierno demal sañ ci daaru, ndax lu ma am war nga koo am. Sëñ Tuubaa rek moo am ak bayti te Daaru Xuddoos, Maam Thierno moo am ak bayti te Daaru Muxti, muy borom bayteeg maqaama. Bi Maam Thierno jóge Mbàkke Kajoor ànd ak sëñ Alsey Njaay di sanc dëkk bii, dëkk bii tuddul woon Daarul Muxti, mi ngi tuddoon Tookin Jaak. Mu ni Alsey fii fu ñu toll? Mu ni ko fii mooy Tookin Jaak. Mu ni ko fi nan fi toog te jak, nan fi toog te jak. Te pël yi danoo waxoon ni ku fi damm bant li des sa dund dootoo dégg sabam ginaar. Mu daal di yónni sëñ Alsey Njaay Mbàkke Kajoor ni ko wutali ma ay seq, mu wut 313 seq. Biñ ko sànnee ci dëkk bi, seq yëpp saf, dafa génne Alsey de góor la fel noonu la pël yi. Kon Maam Thierno ku mos a àndal góor nga. Kon ñoo ngi siyaare ñëpp, ñoo ngi ballu ñëpp àq.
Ñoo ngi ñaan Yàlla nu saa borom dolli ndimbal. Sunu xol sedd na lool Mbàkke yi, ñoo ngi jégalu bu baax a baax. Jërëjëf. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Barkeb sëñ Tuubaa, barkeb maam Thierno, jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi nuyu mbokki jullit yeeg mbokki taalibe yëpp, di waxati jërëjëfe Serigne Touba, jaaraama Cheikh Ibrahima Fall Lamp, di wax maam Thierno Ibra Faty, yàlla na Yàlla yokk leeram te taalu si barkeem bu baax a baax a baax. Ñoo ngi ziyaara sëñ maam Thierno mu sëñ Abbas, di ñaanal sëñ bi mu yàgg fi lool te ànd ko bu wér. Di wax nag ci maam Thierno mii, daanaka matuma ci moom seede, ndax day nit ku ma jege, ku ma gën a bëggloo sëñ Touba, ku ma gën a sëñ Touba rek laay xeentu, moom rek laay gis, moom rek moo fees sama bët. Waaye moom Mbàkke moom rek moo fees sama bët, moom mii toog, ndax kër murid yépp laay dugg, kër Baye Fall gépp laay dugg, rawatina nag fii di kër maam Thierno Ibra Faty. Am naa fi cër, ndax maam Thierno mooy mbokkum ñépp, ba ci amintaloo gaydeel gi nga xam ne si moo tasaaroo ci njabootu Serigne Touba gi. Mais nag ci moom mii mooy sama buntu ci kër gi, ndax moom laa xam ci kër gi, jege ko lool. Te tamit ñun duñu faral di wax lu nekkul si ñun, ndax ragaluñu, ndax ay Baay Faal lañu. Maam Thierno mii lu ma wax ci moom dama koo gis, dama koo gis, dama koo xam, dama koo làmb te dama koo daj. Foofu nag laay waxe sama mbokku taalibe yëpp, ñu nga xam ne sëñ Touba rek lañ bëgg, ñu gën a ñi ñu Yàlla féetale ñun ñuy fréquenter milieu am, nañ ko gën a téye te xam ne am nañ maam Thierno, waaye am nañ Serigne Touba, te am nañ Cheikh Ibra, ndax jëfkat la. La muy amal Sénégal gii loolu lay amal bitim réew. Te ku ko xamet xam ne ci xasida yi ak ci sëñ Touba at bëgg ko, at xidmaal ko, liggéeyal ko, at bëgg ko, ci lay nooyi, ci lay dox matin, midi, soir. Man nag damay nit ku ko jege, moo tax mënumaa wax ci moom, ndax dama koo bëgg. Maa ngi tuub bu baax, di jéggalu ci kàddu yi bu wér a wér, di ñaan nag ñu màggal ko ay at yu baree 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 bari, te mu fekke ko, fekke ko ba di ko màggalool ay sëtam ak i sëtaatam. Maa ngi tuub bu baax, di jéggalu, cofeel gi moo tax mënumaa wax ci moom. Maa ngi tuub bu baax,